D'accord, mais dañu gis keroog ak benn vidéo yoog Boy Niang 2 ngeen nekk ci benn salle. Da ngeen jubóo?
Non, mosuñoo xuloo, mosuñoo jote dara.
Ah, mais neexul woon, lu xew?
Non, de xëy na yoon yee bokk woon, day préparé ne ma préparé nii, waaye benn lañ ñëpp xam na. Loolu dong la, xam na rek.
Ah, mais est-ce que du jubóo ngistal, copain?
Waaw, ah, man de waaw, dama leen wax naa leen lu leer, dama leen lépp lu ñuy def rek, nañ ko defee xol. Nañ ko defee loo xam ne sans hypocrite. Ñëpp ñoo far, comprendre.
Waaw.
Parce que bu fekkee tey dañoo def hypocrite, bu subaa tamit day feeñaat rek.
Dëgg la.
Waaw, kon nañ ko def lépp si fair play, xam ne ñun ñëpp ñoo far. Ñun ñëpp couleur Pikine la ñuy défendre. Mënuñoo wax a wax a wax a wax a wax a wax ba défendre couleur Pikine.
Dëgg la.
Ma ne leen mënu maa wax a wax ba ñaanal Boy Niang mu am safaan, bu amee safaan man su ma jénnee, ëllëg dañ naan waa Pikine lañ daan.
Dëgg la.
Waaw, kon ku nekk rek war na moytu loolu. Parce que Pikine nañu ñor ñun ñëpp. Waaw, intérêt personnel tamit, nit ku nekk tamit booy ñaanal sa bopp lay ñaanal. Xam na man su may julli sama bopp laay ñaanal pour Yàlla may ma jàmm. Waaye tamit nañu xalaat tamit Pikine nañu suñu ginnaaw ñun ñëpp.
Est-ce que yéen ñaar mun ngeen bokk mbalk?
Ah.
Yéen ñaar, est-ce que mun ngeen bokk mbalk? Parce que ñaari kuy ngeen.
Waaw, ñaari kuy na fii, gisoo table marché day doon ñaata place te ku nekkay wàcc job liggéey li ngay liggéey, am li ngay am, yóbbul sa njaboot. Waaw.
Dëgg la.
Xam nga ñun kese nekkuñu fi mbër, ñun ñoo fi mujjee ñëw. Tey ñun ñoo war a xeex loolu.
Waaw.
Parce que Baboy jaar na fi. Eumeu Sène jaar na fi. Pape Cissé jaar na fi. Jules Baldé jaar na fi. Balla Gaye 1 jaar na fi. Pape Père, suñu Pape Diop jaar na fi. Suñu père Fallaye jaar na fi.
Dëgg la.
Ah, ñoom Marsul Diop. Ñoom père Mbacke Ba. Te dara musul ñaaw.
Dëgg la.
Kon ñun bu ñu ñëw ba fii, ñun ñu koy ñaawal.
Ngay ñaawal.
Parce que ñoom ñëpp jaar nañ fi, wax dëgg Yàlla dara musul ñaaw. Kon man ak Boy Niang ak keneen ak Sokh ak ñeneen, ñun ñoo war a defar parce que yéen bi su ñun la.
Dëgg la, mais tey Boy Niang bu la joxoon nga takk, di nga takk?
Waaw, man Yàlla moom dafa ma dimbali, damaa gëm suñu borom man. Yàlla suñu borom laa gëm. Man moom wax dëgg Yàlla, Yàlla suñu borom laa gëm. Waaw, parce que tamit dama lay wax rek, lu waay def sa bopp tey, boo nit bu ma ñëwee jox ko pour safaan bi tey, mun na mars na kontaan, waaye ëllëg Yàlla suñu borom mun na feeñalaat lépp.
Mais moom, est-ce que dina la wóolu si combat ba moom ak Balla Gaye 2?
Ah, en tout cas combat moom ak Garga Mbossé, man ak moom ñoo ko doxandoo lépp ba mu jeex. Façon galaaj bu nekk jox naa ko, moom tamit sama combat noonu la doon def.
Waaw.
Xam na mooy loolu.
Mais combat ak Balla Gaye 2 bi nag?
Combat baaba mun na si mal placé tuuti, xam nga tamit nit ku nekk xel.
Waaw.
Loo xam ne xel a koy nangu. Mun na si mal placé, waaye dañ siy dox wax si jàppale ko si lépp ba keroog Yàlla di ko si defal jàmm.
Boy Niang wala Balla Gaye 2, koy jàppale?
Ñoom ñëpp ba ñoom ñëpp, parce que ñun ñëpp benn lañ.
Ah.
Waaw, dañu ñaan Yàlla na suñu borom defal jàmm. Am na loo xam ne xam nga doo si mën a sori lépp lépp lépp.
Lépp lépp.